Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Nee naa leen mbégte ak joie ak ci li nga xamante ne bëgg ngeen ko. Man seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, tubaar fakkaala macha Allah, dama ciy dox. Tey nag sama xarit, sama doomu ndey, sama sœur, sama lépp ci man, macha Allah, Fandoy Banaya, borom Banaya, di mag ci Ndeye Ndiaye Banaya. Tey nag moo xewle fii nga xamante ni mooy Grand Yoff. Nee naa la ñoom bu ñu wootee nii rek la mën a mel. Dañuy dugg ci biir ñu xool ambiance, xool fecc, xool sañte. Nee naa la Banaya Banaya yi tey ñoo xewle, tubaar fakkaala macha Allah. Topp ma ci biir moom leen xeetu baax bi, mais damay jël ma sa tàng ma tey ndax tey moo génn fii. Nga fi ma génn tey damaa sañse def belli def lu ma taw. Topp ma ma wan la xeetu sañte ci biir.
Bis bi tey dafa ala daw.
Tey nag sa jigéen a xew.
Waa gis nga muy
Su ma la fekkee.
Te tëggkat yi ñëw nañ heure.
Yoon la ma ñëw.
Fecckat yi ñëw nañ heure.
Sama xarit, sama doomu ndey.
20 heures ba léegi gars yi ñu ngi saaf. Fi mu ne nii yéen a si des.
Maa xarit moom it.
Fi mu ne nii nag yéen a si des. Gars yi boobu ba léegi ñu ngi saaf.
Ma koy gunge.
Ban saafee ba noppi.
Fandoy lan lay doon?
Seppi. Tafa Ndiaye tàmbali sabar yi bokkum yaay ala tëggal. Dama bëgg nag.
Lu mu kundaay bàyyi fa tubaarkalla macha Allah, bokkum yaay ami, bokkum yaay Ndeye Ndiaye Banaya, kenn du moom ci mim réew. Day jabaate seen yaay moo waral ma teew fi, day jabaate seen yaay, sama yaay ak yonent bi.
Moussa.
Bu xewlee war naa cee mën a teew.
Bu xewlee nii rek la mën a mel.
Moussa, sabar gi daa tàmbali.
Waaw, ndax day sapee sa élégance tout na fa à la belle belle.
Xoolal.
Waaw.
Yow.
Bul daaw, bul daaw. Tey yaa xewle.
Ñu ñoo xewle moom.
Tey sa mag moo xewle.
Waaw, moo xewle.
Waaw, lan ngay wax ci bis bi?
Ah, xam nga rek man mënu ma wax, waaye il faut ma wax.
Waaw, xoolal caméra bi.
Xam nga rek mënu ma wax, waaye il faut ma wax. Nag ku xewle moom ñu xam nañ moom nu mel ci ñun. Fandoy bëgg ay rakam, lépp loo soxla rek moom moo ci gën a gaaw. Barke Seydina Mohamed, bilaay walaay taala, yàlla ñu ko ñun dañuy ñaan yàlla nag koy fekk ay ati at. Barke Alxuraan, xam moom mënu ma wax.
Tey Banaya xewle.
Tey moom Banaya.
Ragaloo loolu kon ñu ko wan.
Mais Astou Diallo, tey Banaya ñoo xewle.
Ñoo xewlu ne.
Ragalu leen loolu?
Ñun fu ñu dem luñ fa gunge. Soxla ñu kenn ragal, dañoo ragalu, soxla ñu kuy gunge. Xalaat ñàkk la de.
Tey sa mag, tey sa xarit, tey xewle bi su mel nii, lan nga ci wax?
Ii, Fane daa baax, bëgg ay raxam yi ma la ay raxam yëpp, barke Serigne Touba. Moo tax bu xewle gis nga fi nu mel. Dama ne xale solo yore olof, xale ba soo yore olof, bu ko neexoon xale bi soo yore tubaab, dama sawar kenn soo yore olof, mais gisoo da koo jar, moo tax ni ñu soo yore olof.
Kenn Banaya amul ragal, amul
xalaat ñàkk amul.
Waaw, man Zeyna Dramé, Zeyna Dramé laa tudd.
Tantam.
Bàjjenam, man bàjjenam laa, bàjjenam.
Bàjjenam nga.
Waaw, boo ma waxee ci Fane Ndoye dinaa ci sawar, parce que man ak yaayam ñoo ko wondoo. Yaayam benn xarit la am ci àdduna muy man, mu fanaan ci man, yendu ci moom. Man ak Djiby Dramé ñoo bokk ndey ak baay. Bi may ànd ak ndey Fane yaayam depuis bu ñu nekkee xale ba Fane Ndoye juddu ci magee ci yaru. Fane Ndoye nekk xale bu baax, mu nekk taw bu baax, taw bu teral ndeyam, taw bu sagal ndeyam, taw bu bëgg ay bàjjenam. Bu ma ñëwee kër ndeyam, moom moo ci boppam, moom moo may aaki moom ba raw ndeyam.
Moo tax nga def nii ñëw.
Moo tax ma ñëw rek.
Jëlal ma
Nii da laa def, waaw.
Awa Banaya, tey sa mag, sa xarit, tey moo xewle, buñ la fekkee war na, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen sama mbokk internet yi baax yi ngeen xam ne bëggoo leen lu dul ñun. Ko tey nag suñ ku ñëw fi fekk ma fi, dafa war rek nga fekk ma fi, parce que sama kër laa ñëw, sama cousine moo xewle.
Banaya, Banaya mu nekk famille boo xamante ni kenn dootu leen présenté fi Sénégal. Ndeye Ndiaye Banaya, Fandoy Banaya, Awa Banaya, kër gi fi nga yaroo, fi nga màggee, fi nga débuté. Tey boo amoon loo ñuy wax, lan lay doon?
Waaw, yow tënk nga lépp nag. Boo nee Banaya ne Banaya, boo nee Ndeye Ndiaye Banaya, ne Awa Banaya, ne Fandoy Banaya, ne Abi Banaya, ne mi ngi nday ne ñëpp. Kon làmp ñun ñëpp fi la suñu yaay yi dooree, suñu papa yi fi lañ dooree. Kon tey ji buñ demee ba màgg ba tey ji ñu nit ñu ñuy wax di si teg Banaya, ndax Banaya suñu maam la, ñu màgg ñun ñi tey doon si aar bi, def dara lu dul kontaan rek.
Lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, di leen wax rek ñun seen i doom, seen i xarit, ñu ngi leen wax gën ñu dimbali, gën ñu yokk doole, gën ñu yokk fit, gën ñu mën a yegg fi ñu yegg. Xam ne ñu def dañ ci juddu te bëgguñu si lenn lu dul teral suñu bopp, teral suñu ndey, teral suñu waajur daal. Moo tax waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que lii yëpp firndeel na lépp. Waaw, Banaya suñu Banaya.
Looy dooli sama Fandoy?
Di ko wax ne ñun ay rakam ñu ngi si ginnaaw, parce que moom moo ñu uuf, moo ñu yaatal, suñu mag la, suñu xarit la, te dafa wàccee boppam loolu ñu loolu moo tax rek mooy loolu lu mu xewle ñu soobu si.
Kon tey fi du yomb, ñu xaar lëmbal.
Waaw.
Ba ñu avant goût suñu yaay, yaayu Fandoy, yaayu Ndeye Banaya, yaay Astou Diallo, yaay Mimi Ndeye. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Mais yaay, sa jongo ba lan la?
Waa, gis nga, moo ma jaaxal, ma jaaxal, maa ngi seen gannaaw.
Lan nga wax tey ci bis bi? Sa doom moo xewle tey, lan nga wax ci bis bi?
Macha Allah, maa ngi koy gërëm di ko sant. Dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Xale jàmm, xale njëriñ. Ñi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp nag ak xeeb.
Mais yaay, sa moof lan la nga benn ni?
Moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal. Waa, gis nga.
Awa alama awa ay ay ñu daas.
Ba tey dafa yàgg, mu nekk borom xol bu rafet, nekk nit ku baax nag. Kon su xewlee dañ ciy saf sàpp barke Sëriñ Bamba.
Kenn du yow.
Kenn du yow. Jaamu ndooya bis gi ñor ma, ma ñëw rek def sama nii, gis ngeen ma, ndax ndooya dafa nekk sang goo xam ne dafa sës si ma, rëq te rëqu ma, bëgg ma, safoo ma, faale ma, moo tax ma defal ko ni mbaa.
Waaw, jugal nga wan ñu li nga sol.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye.
Tey nag sa moitié moo xewle, sa mag, sa xarit.
Dëgg la, sama xarit, sama mag, ku baax si man moo xewle tey. Moo waral tey ñu ñëw doon hôtesse yi, waaw.
Boo ma la ñu wax ci Fane Ndoye, lan lay doon?
Dégguma.
Boo ma la ñu wax ci Fane Ndoye, lan lay doon?
Waaw, Fane Ndoye moom nit ku baax la, nit ku baax la vraiment. Ba pare sama xarit, ba pare daf maa bëgg. Koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may jëkkër bu baax.
Tey fii du yomb.
Ndeye Ndiaye daa bëgg Fandoy. Fandoy bëgg Ndeye Ndiaye. Loolu am na. Léegi
ay surtout daa di dugg daa di dugg. Yaaw xoolal, xanaa xamoo lamp ngor volcan la woon ba tey mi ngi nelaw. Billaay ku si bay lay yeetal yow di nga nelaw.
Ma bay laay, ma bay laay, ma doyloo Abi bu daay laay tey ba way la ci bay laay laay Maxta laay Alassane Seydi Jolaay baax na.
Bay laay.
Alaaji Fay. Fatima Evans dafa ñëw.
Fatima Evans.
Borom buur.
Borom buur.
Xam nga ni boo yegsee cooli bari.
Fatima cooli bari.
Mbokkum yaayu gaynde waalo.
Loolu dëgg la. Doomu ndey ne daal. Borom buur.
Fatima sàkkal sarax lu ne ci sa bopp.
Sa yaay liggéey lii.
Ey dugg ñale dugg ñale tuuri bu dugg.
Yaa xewle, sa mag moo xewle, sa yaay sa lépp ci yow, macha Allah, ñëpp ñëw fekk si leen tey. Lan nga ñuy wax tey ci bisu Ndeye Ndiaye?
Di nuyu waa Sénégal yëpp, am contentement bu baax, ndax ku ne la Fandoy ne Ndeye Ndiaye. Man lu ma wax ci moom Fatou Mbaye, yow xam nga li may wax. Barki Serigne Touba, sama xol daa sedd, ndax Fandoy mooy man, maay moom. Fandoy ku ne Fandoy ne Ndeye Ndiaye. Man mënu ma wax ci Ndoye. Mënu ma wax ci Ndoye, ndax Ndoye daf ñu taxaw a place yaay, place.
Di tëggul toog leen, di tëggul di taxaw si kanam
Voilà.
Yow wax ni yow lool. Yow la jugal yow
Ñaan waajur mooy li gën. Shirifa Bayo Safietu Mama Sisawale Nicola Matata Sabaila. Si sama yoon ci ñetti noon ni ma Yàlla def su la neexul kalaamil buur moo ma def ci xolu jaam ñi ba ma jàpp ni amuma noon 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 foo ne ci man àdduna kenn xel la mbaqu xalaat lañu koy roote bu jaam.
Lu ne maa fi ne ci bokku cofeel te kii bu di dem ma seen xol di daxel ndoo yaa ma yërëm ku ne noona bokkum yaay di ñaay bana yàlla doomi gaynde te ñeme jal jafo doomi gaynde te ñeme jal jafo.
Kontaan naa sama xarit Fatou Ndoye, yow Yàlla laa lay bàyyee. Yow doo sama xarit, yow man ak yow xamante nañ dama koy wax àddina yëpp dégg ma. Kii sama xarit la, du ma sax wax dama ko.